محمدنا هو سيدنا هو أجمل ما.
Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour. Mbokku Caaroy, Caaroy Abdoulaye Kat ñooy ànd ak mbokku julliti, mbokku taalibe yi, di leen yëgal tàkkusaan gi nga xam ne dañ koy amal at bu nekk, muy tàkkusaanu Dabbaax Jamil, Jamil bu Papa Abdou. Ñooy ànd ak mbokku julliti, mbokku taalibe yi, di leen wax ne seen tàkkusaan gu ñuy def at bu nekk jàpp nañu ko. Kañ la? Samedi tolloog la 4 mars, ñu koy amal foofu ca Caaroy Amdoulaye 4, ci booru mosquée Ramdan. Ñu ci woo mbokku caaro yi, bàyyiwuñu kenn. Bés boobu nag, kan moo koy teewee? Serigne Papa Abdou Sy bu Serigne Maodo Sy Dabbaax, moom nag mooy teewee tàkkusaan googu. Waaye nag kan moo ñuy bégal ci yonent Yàlla Mohamed? Abdoul Aziz Ndiaye, di jàngkat bu ñëpp ràññee ci ëtt Maam Alaaji Malick Sy, moom nag moo yore wàllu jàng ya. Bés boobu nag ñu ciy ànd ak famille jegeen yépp. Ma ne ko waaw, Jamil bu Papa Abdou, yow ak Dabbaax, ñan ngeen di woo ci bés bi? Ñu ne ma bés boobu nag ñu ngi ciy woo sunu kilifa yi, imam Malick Sow, bés boobu bésam la, imam Malick Guèye, imam Mortala Sow, ñu ngi koy woo ci bés bi, imam Siis. Waaye nag fàttewuñ ci sunu baay El Hadji Njoogu Mbub, di ci woo Njoogu Sàll, El Hadji Mamadou Dieng, ñu ngi koy woo ci bés bi, Abdoul Aziz Dieng moom tamit fàttewuñ ko, El Hadji Malick Dieng, bés boobu bésam la, di ci woo Mansour Dieng, imam Mansour Sarr, ñu ngi koy woo ci bés bi. Di ci woo nag sunu sëriñ Oustaz Pape Makhtar Silla, Ismaïla Pouy, chef de quartier, ñu ngi koy woo ci bés bi, Ajaratu Marème Diène moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi, Soxna Tabara Si mu Papa Abdou, ñu ngi koy woo ci bés bi, Alxaaji Malick Cissé, ñu ngi koy woo ci bés bi. Waaye nag fàttewuñ ci Moussa le maire Mbay Sène, bés boobu bésam la. Di ci woo nag daayira yi, bàyyiwuñu benn daayira. Daayira Imaan wal Amal ñu ngi leen di woo, Mutahabina Fillah ñu ngi leen di woo ci bés bi, Xayr wal Baraka ñoom tamit ñu ngi leen di woo, Ahbabu Tidiane ñoom tamit ñu ngi leen di woo ci bés bi, Wasilatul Muna ñu ngi leen di woo ci bés bi, Daayiratul Ahyar ñu ngi leen di woo, Daayiratul Taaxi ñu ngi leen di woo, Fondation Mame Fawade Wele ñu ngi leen di woo, di ci woo mbokk La Rochette, taxawu sunu tarixa ñu ngi leen di woo, di ci woo waa safar gi liggéeyal Maam Maodo, ñoom tamit fàttewuñ leen, Aqibba yi Seydi Cheikh ñoom tamit ñu ngi leen di woo, bu Papa Abdou Si Maodo, Aqibba yi Seydina Cheikh mu Papa Abdou Si mu Maodo Si ñu ngi leen di woo, di ci woo Abna u Hadratu Tijaniyati section bu Caaroy, groupe WhatsApp soppay Xalifa Ababacar Sy ñu ngi leen di woo, groupe soppay Basiru Silla ñu ngi leen di woo. Ñan ñoo woote? Dabbaax Jamil bu Papa Abdou ak seen xarit Mamadou Lamine Sow. Lan la ñu woote? Seen tàkkusaan gu ñuy def at bu nekk. Tàkkusaan gi kañ la? Samedi tolloog la 4 mars, muy am fii ci Caaroy Abdoulaye, ci booru mosquée Ramdan. Kan moo koy teewee nag? Papa Abdou Sy bu Serigne Maodo Sy Dabbaax. Waaye nag kan moo yor jàng ya? Abdoul Aziz Ndiaye.